Plus approfondi daal, man trois constats laa ci def. Bu njëkk bi mooy, j'ai eu à le dire tout à l'heure même à Ben, c'est-à-dire le président de la République, il s'est investi dans les locales, il a investi des personnes. Donc man jàpp naa ne li nga xam ne jàpp nañ ne défaite la, du defetu kenn ku dul président de la République. Mu war ci am nag njàngat mu bëri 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 par rapport ak sa population, parce que man li ma ci gën a frappé mooy ñi yoroon ay moyens ñoo perte. Mu nekk kon man ma gëm ne bon, il y a un nouveau type d'électeur au Sénégal. Nekkatul koo xam ne da nga koy jox ay xartum mu ñaw ko Ak casquette ak 5000 francs ak sandwich pour mu voter la.
ak 5000.
Parce que ñi nga xam ne ils avaient les moyens, d'ailleurs loolu tax sax affaire bi métti, ñi amoon moyen dëgg-dëgg, les ñi nga xam ne dañu yor moyen, ñooy ñi nga xam ñoo perte. Jàngat bi ma ci am mooy il y a un nouveau type d'électeur au Sénégal, koo xam ne nii 1000 francs, 2000 francs yóbbuwu ko. Loolu moom mooy premier constat bi ma ci def. Mu nekk nag loolu wax dëgg Yàlla, comme ni ma wax, quelqu'un qui a eu à s'investir dans des élections, yow yaa tànn ñi nga xam ne ñoom ñoo dem ci gox yooyu. Mais bu defet amee, wax ay la yëbén defetu président la nag, wax dëgg Yàlla.
D'accord.
N'est-ce pas?
Waaw.
Donc loolu mooy première jàngat bi ma ci am de. Deuxième jàngat bi mooy, man dama gëm ne affaire bi ay round la. Premier round bi kenn rafetlu ko woon, mooy événement yi xewoon mars. Personne, kenn rafetlu ko woon parce que c'était ça dafa nekk dafa àndoon ak violence lu kenn rafetlu woon. Man damay wax ne deuxième alerte bi mooy élection locale yi nga xam ne effectivement c'est une alerte légale parce que si urne yi la xewee. Troisième alerte bi mooy législative yi nga xam ne c'est dans 5 mois. 5 mois, c'est après-demain, n'est-ce pas? Ma gëm ne bu dee parce que li may wax nii, man dama gëm ne élection locale yi, on n'a pas besoin d'être docteur en sciences économiques pour faire certaines analyses, hein, n'est-ce pas? Donc su fekkee ne même engouement bi moo continuer, te gisuma lu koy teree continuer, j'ai bien peur que Sénégal am cohabitation pour la première fois ci élection yi ñu jëm ni législative. Loolu yëpp nag war a ànd ak dal, war a ànd ak jàmm, war a ànd ak salaam, parce que peuple bi ñooy décider ñoom.
Dëgg la.
Loolu laa gëm man.
Dëgg la Dieye, kontaan nañu benn.
Waaw Safia, di féliciter les services d'ordre. Franchement def nañ liggéey bu rafet. Et puis di féliciter les jeunes yi nga xam ne dañu investir ci politique. Parce que da nga daan gis caravane bu romb, ñii nekk parti bi, ñeneen nekk parti bi, ñu taxaw, ñaari jeunes yi wàcc Accolade, nuyonte, di won nit ñi nekk léegi tout le monde est mature.
di defante.
Les Sénégalais ont dépassé, yàgg na ay affaire 5000 francs, ay 10 000 francs.
Ay t-shirt, ay casquette.
Ay t-shirt ak affaire yooyu, parce que léegi lenn moo am, y a des votes sanctions. Lii mus na fi xew en 2009 du temps de Khalifa Sall, ils avaient tout raflé. Lii xewaat fi tey, di ñaan Yàlla dal ak calme bi nga xam ne moo si nekk, ñu dem si noonu législatif yi, ñu dem si noonu ba 2024, que le meilleur gagne, que kenn bu mu fi ñëw di ne lii dañu sàcc wala lii nii lañ ko defee ak affaire yooyu. Ku nekk, ñi perdre nañu dem defarwaat pour ñëwaat, ñi gagné nañu xam ne gagné nañu.
Ñu liggéey.
Mais les Sénégalais ñu ngi leen di teg bët. Gagné wuñu pour ne oh gagné nañu ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Non, les Sénégalais les attendent de pied ferme pour nga xam ne li ñu wax nañ ko respecté ak Sénégalais yi dans les meilleures conditions yoo xam ne Sénégalais yi dinañ kontaan kat, xam ne ñi ñu fi teg franchement ñi ngi liggéey. Parce que comme ni ñu koy waxee, affaire u maire yi, affaire u quartier la, affaire u gox la, affaire u lépp la. Et di féliciter encore une fois tamit mon ami et frère, sama xarit la, Ndoye Bane, di féliciter ki nga xam ne si kër gi la nekk, Ahmed Aïdara. Yan xaw ma njegenaay bi, xaw ma la lañ koy wax, oyof seen bopp, ñu liggéey yan bi oyof seen bopp, ñu liggéey ak jàmm. Et puis di ñaan Sénégal comme li fi musa mooy paix.
Papa, doo dugg si yow bëkkal ma kii mu naan Yàlla njegenaay bi oyof seen kaw.
Man élection yi lenn rek laa si retenir. Ah, Sénégalais yi wan nañu maturité boo xam ne fu ma toog mun naa ko ndamoo. Dem voter dans le calme, ñibbi toog seen kër, kenn amul coow. 20 heures, 22 heures ñu programmé résultat yi, ku nekk xam fi nga féetee. Le lendemain ku nekk jógaat dem liggéey dans la paix.
Merci. Ben.
Donc bravo aux Sénégalais, yal na fi Yàlla def jàmm.
Jërëjëf. Série bi bët waawee na nag.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum mbokki Sénégal yëpp.
Ñëw.
Maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, di leen gërëm, di nuyu sëñ Mountakha Bassirou Fatou Madou Mama, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Di nuyu bu baax a baax a baax sama sang ba Cheikh Mouhamadul Habib Mbacke ibnu sëñ Abdoulaye borom dër bi, rakki Serigne Cheikh Mbacke le lion de Darou Rahman, doomi soxna Maguette Gueye ji. Di nuyu bu baax a baax sëñ Babacar Sy Mansour Balxawmi bu baax, di ko ñaanal mu am gudd fan ak wér-gu-yaram bu baax a baax a baax. Soxna Kantoom maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal soxna Ayda bu baax ak soxna Umu bu baax a baax a baax. Njogu Gueye Babou Mbenda mooy maamu Waali. Actuellement il est le prototype de Babou Mbenda Gueye sur terre. Yaag sa xarit bi El Hadji Matar Ndiaye Al Amin, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal, di la gërëm, di la sant, di ñaanal bu baax a baax sëñ Moustapha Al Amin. Defe naa sëñ Moustapha Al Amin war nga koo xam, Sofia.
Bu baax a baax.
Xam nga ko.
Mooy sëñ daara.
Kii moom la leen sëñ bi boole loon.
Waaw.
Sëñ Al Amin moom la leen boole loon.
Waaw.
Sëñ Moustapha Sy Al Amin. Je vous tends la main du cœur. Di ñaanal Touba gépp, Tiwaawoon gépp, maa ngi leen di ñaanal ñëpp. Di ñaan jàmm ci réew mi bu baax a baax. Alioune Badara Seck, su ma neexee ma ne Babou Mbend Gueye, ndax mooy maamam, mooy magi Waly. Ci jàllaa bi yooyu laa bëgg nga defal ma jàllaa bi bu rafet comme keroog bu ma fa ñëwee bi Waly soloon bu noir bi, defal ma ci, defal ma ci bu marron encore, defal ma ci bu weex. Ci jàllaa bi yooyu ngay def ci kër gi dinaa ko jël.
Bi Aliou Seck di def ñett nga ci bëgg: noir, marron ak lan?
Waaw, noir ak blanc.
Noir, marron, blanc.
Waaw, tu as vu ma taille, pour 40. Styliste nga, styliste, tu n'as pas besoin de voir le bi.
Waaw, lii la ah
Dama laa bëgg.
Gis nga ko, waaw.
Ku 40 wax na dëgg, la reste moom day
Pour 40, le reste mi ngi noonu à ta façon.
Jàllaabe yi, waaw.
Waaw.
Père, defaral sa kii bi, bouton bi.
Sama bii.
Waaw.
Waaw.
Da nga sañse nag, yére bi da ko kii dafa ne xam naa te mu ñaan la ko bu ko may continue.
Ah Non, kii samay mbokk, samay mbokk. Nee naa la damaa bari ay mbokk. Ñenn ñi négal ba nu ñëw, négal ba bay bayaar mënal ko du ngay ñëw, ma nga ca kaan ba. Maam Ablaye, maam Ablaye bay bayaar mënal ko du ngay, le trésorier de l'État.
Xam naa ko, waaw.
Yàlla nañ fi dellu si ak ndam ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Khadim.
Amiin.
Kii nag gouverneur la, moo ma ko jox. Gouverneur,
Ndeysaan.
gouverneur bi ba kan moo fi tudd gouverneur fii ci ñi fi nekk ñëpp?
Gouverneur
Kan moom moo fi nekk directeur u APS, DG APS, ba pare nekk gouverneur? Maam Thierno Birahim Fall,
kan la? Moo la sañseel, kontaan
sama nijaay ko jur, Doudou Fall Thiendella, moom moo ko jur. Mi ngi dëkk kër Thiendella.
sañseel na la de.
Ndax ma naan rek demal jël, demal jël rek.
Ah, ni baax na de, monsieur le gouverneur.
Waaw, ku ne wax Kamal moo ko ñaw léegi léegi, xeeñu la fi mu ne nii.
Bu baax, mu ngi ba fii, jarul jarul jege si, mu ngi
Waaw, ku neex Kamal ba maam Thierno bu APS. Ah, Demba Sukka soxnaam, gis nga turu ceddo yi.
Ragal de baaxul.
Demba Sukka, waaw, moo yaayu damel teen Samba Yaaya. Samba Yaaya moom moo jur Jéeri Joor Ndeela,
dëgg la.
Vrai tapet la,
ñu naan ko Samba Yaaya Demba Sukka.
tapet la rek.
Demba Sukka moomu mooy soxna maam Thierno Birahim, gouverneur, directeur APS bu tonton Doudou Fall Thiendella. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Ak sama waay ndeysaan, walaay sama waay Ndofène Fall lama saas ak ma coro fay saas.
Waaw.
Ah, bu politique bi ba jaxase na lu bari de.
Politique bi xanaa fi lañ nekkoon nii léegi nii di.
Moo nekkoon maire Sicap Mbao, jàmm gën,
Léegi.
wàcc na.
Ah,
Waaye naqar yu ma, ndax diplôme ya mu am ak bagage ya mu am en dehors de la mairie, kii nu fi teg tey amu ko.
mais liggéeyoon na foofu.
Waaw, liggéey, waaw kay bokk ak njàng ci la de.
Sicap Mbao liggéeyoon na.
Ah ah, laa ilaha illallah sayyidina Muhammad.
Jàng mooy lépp fi ñu toll nii.
Nga yaakaar ne Ahmed Aïdara fi mu ne duggul soxla, du wuti ay partenaire, wala loolu du bokk ci maire yi, du wuti ay partenaire, du dem sol daal wuti ay partenaire.
Akay akay
Ahmed Aïdara, est-ce que tu sais le coût d'un kilomètre de route bitumée? Le coût d'un kilomètre de route bitumée. Allez demander. Waaw, allez demander, allez demander un devis scriptif. Waaw, un devis estimatif et quantitatif pour un kilomètre de route.
Kii
Je ne te parle pas latérite, mais bitumé avec voirie et pavé autobloquant.
ñu koy félicité de, El Hadj Ahmed Aïdara, maire de Guédiawaye, loolu dafa neex.
Waaw, ndax moo nekk fii dafa neex, waaye lu neex lépp neexul ca ka ko neexal.
Waaw waaw.
Ba nu ne Tabaski ka neex neexut ca xar ya. Gën naa ci barke borom Tuubaa, xam naa ci ay maire yoo xam ne yaafus taxul ñu jële leen fa, ñàkk mën taxul ñu jële leen fa, seen ñàkk tële taxul ñu jële leen fa, mer munu mer guux ko, mer ko Macky Sall laawaale leen ca, ñoom ñëpp laawaale leen ca. Am ñoo xam ne lii nu jëndee tey Tamsir Soxna lii nu ko jëndee, waaye xanaa defe naa nit ki am na loo xam ne su ko defee ne war koo ba. Ginnaaw ordonnance police léeg-léeg nu fekk la ci jardin bi ngay tux, nu ne la kirtim daal di yeew, nu daw ne ko kat, ne ko jógal kat, diw ak diw ak diw jàpp nañ ko, mu nga commissariat,
Billahi kooku dëgg la moom.
Mais loolu da ko doon def te
mu
Barke Cheikh.
Yàlla tax.
daw ñëw def intervention
Da ko doon def te Yàlla
Billahi
ah yàlla la doon def, waaw
tax, def ko ndax politique.
yàlla rek la doon defal.
yàlla la doon def,
Di
Loolu day continuer.
mais ah
dimbale veuve yi. Boole si veuve yi.
Loolu day continuer.
Fu ne.
Loolu day continuer di.
ah di jënd ay saaku ceeb di joxe, di ubbi ay bitig di jox ay nit naan leen départ leen. Wuyul Sofia ba Tamsir, wuyul Sofia.
Waaw, ma ni loolu day continuer bu
Xanaa yàlla taxul woon,
Waaw waxal ak xam boo waxal ak moom,
dee Yàlla moo taxoon. Ah,
xanaa yàlla taxul woon.
wax ko non sama yoon damay laaj man damay ah
ma ni tonton Tamsir bu doon Yàlla moo taxoon muy def.
Waaw.
man daal xaw ma dama ne
Non, je confirme, je dis Yàlla moo taxoon muy def.
mais
Yàlla taxoon mi def.
70% day continuer.
waaw d'accord da koy ko ne
Waaw, dina ko continuer, amul problème.
Loolu laa wax.
mais nit njariñ,
Dëgg la.
Njit njariñ kooku père ànd naa
nit njariñ, nit da nga koy amal njariñ, waaw nit njariñ
Nit njariñ te yàlla tax, te yàlla tax,
Dëgg la.
ah waaw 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 waaw
te yàlla tax. Waaw, warul nekk débat loolu.
père fi nga ne baax na.
waaw. Waaye nag ku nekk xam na ne su fekkente ne honnête nga, lii ma lay bëgg a laaj di nga ma ci tontu honnêtement, ndax mën nga di ma dundal, di ma woddu, yëkkati ab néeg jox ma, taxaw di ma won aw yoon, te saa yu ma ëlbatikoo rek di xeex ak yow ak fexe lu la daaneel.
Waaw, acca, waaw, waaw, Non,
Du yoon.
Mën déedéet, man wax ba kan laa la ne dafa xeex ak moom, exemple laa la jox.
xeexu ñoom moom.
Du yoon, exemple bi du yoon.
Waaw,
Dama ne ndax sab noon di nga ko armé, maanaam sab noon laa damay xeex ak yow.
déedéet, déedéet, kenn du armé sa noonu.
Waaw waaw, doon xëccoo benn marché léegi ci transit bi, su ma sañoon doo ko jot, jaral na ma ma daw wuti sëriñ ak yooyu, waaye am na lu ma xamul ci yoonu transit, da nga ma koy won.
Déedéet.
Non, bu dee noonu déedéet, bu dee noonu kay doog ko woon.
Moom la lay expliquer.
Waaw léegi lan mooy noonu?
Tey benn mooy
Di def lu baax te qualifié te kii.
Da waay yow waay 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 tamit, mais kii dafa xam dara,
xorom nag.
Noonu mooy ki la yéenewul jàmm.
waaye kii dafa xam dara.
Père fi
Dama ne
Ah
nga nekk baax na.
ki la yéenewul jàmm.
man
Fi nga nekk la de.
Sunu borom noonu mooy ki la yéenewul jàmm.
doon wax ay doon may wax xaw nga ne ma background ba xam nga luy jàmm.
Sunu borom noonu mooy ki la yéenewul jàmm. Borom xel yi lay waxal. Jàmm bu baax a baax.
Ah jàmm mooy ah ba
Sunu borom xel yi lay waxal.
Père daf la bëgg ne boo nekkalee nit nang
ci lii ma wax nga teg.
Déedéet,
Jàmm mooy toon
lay nañ la fa nekkal.
mooy tawfeex.
yonent jàmm mooy ban koy def
Looloo ñu
Jàmm mooy
neexu
dal ci
dal.
ko woon.
Tamsir.
Jàmm mooy jël bali di ko tuur sa buntu kër.
Jàmm mooy am ngërëmal yàlla.
Ay ci kontaan nañ.
Jàmm mooy dans les moments les plus difficiles, les plus stricts,
Ñu bàyyi Benoît moom itamit mu introduire. Mais on t'écoute.
Rek.
les
Li ma leen wax
Waa Safia.
plus denses, vous partagez ensemble le bonheur et la souffrance.
Dëgg la.
Billahi.
Wala nanguwuloo?
Bu baax.
Mais y a rien de difficile.
Nangu naa.
Nanguwuloo?
Y a rien de difficile.
D'accord naa.
Waaw, accusé wu ma kenn, mais damay ñaax.
Y a rien de difficile. Y a rien de difficile.
Mais li
C'est un choix
Dama ne
père di wax
démocratique.
li nu fi jëlee ak li fi nekk lan mooy yées,
prof bàyyil père wax.
Ah, waaw,
sama yoon nekku ci de, sama yoon nekku ci de,
waaw.
Mais nag père, foofu liñ fi jëlee, am na ñu fi jëlee ñu yées, mais am na ñu fi indi aussi ñu gën ñëpp ñëw.
sama yoon nekku ci loolu.
Am na ñu waroon a dugg sax gën ñu fi ne woon, ñooñu reprendre seen ay siège.
Loolu ci kanam la, man ñaaxuma kenn. Lu ma ci nit wax suñu ubbee antenne yi, barke borom Tuubaa Mbàkke ma delloo la ko directement.
Ah
Billahi wallahi wa taala, dara jeey borom Tuubaa direct ma delloo la ko, donte konte ma di fi jóge, ma di fi jóge, ndax dëgg laa wax.
Papa dama laa bëgg. Non, papa nag am na, c'est vrai que papa am na ay doomam yoo xam ne dañoo waroon toog.
Waaw,
yeah.
Ah
Loolu mooy
Xanaa bu leen wóoloo, xanaa bu leen wóoloo.
lan nga ne wóolu mooy lan?
Wóolu si lan?
Yàlla neen xam nga lu waykat ba wax.
Lan mooy wóolu? Ah déedéet, déedéet, waxal luy wóolu, waxal luy wóolu.
Su la yàlla taxee ngay def, doo tàyyi doo maar.
Dama ne waxal luy wóolu.
Waaw.
Bu la yàlla taxul ngay def nag, da ngay tàyyi léegi nga maar.
Waaw bon d'accord, kii léegi dama koy duma,
Loolu mooy dëgg.
40 ans de mi ngi koy def.
léegi dama koy duma,
Ah,
waaw.
léegi dama koy duma suñ demee ci kanam.
Ma ne sañu maire dañu mi ngi koy def pendant des années.
kon où est le problème?
Ah?
Kon où est le problème?
am ñu waroon a dugg.
Bon dama ne su ngeen baree xam-xam dina leer
Le problème mooy li la père wax, boo fi nekkalee nit nekkal la fa.
Loolu kay yàlla
Waaw,
léegi léegi yéen
taxatul.
loolu leer na.
ñëpp.
Si boo nekkalee nit nañ la nekkal
Papa yow ñëwal ci sa thème lii sax
Yàlla fekk
pour mu
dama leen di
yàlla taxatul.
gën a yokku.
Yàlla mi tax ngay def, yow mi moo la nekkal, mi ngi fi ba léegi moom.
Man ba man waxuma foofu de,
Ma ne dama la ne waxuñu la loolu.
Mi ngi fii quand
papa xoolal
waxuma foofu de.
même.
Bul critiquer
Waaw waaw,
yow li nga naroon def fa nga waroon jeexalee commencé fa ndax fii dafa neex ñëwal.
li nga wax amul.
maa ngi gërëm ñëpp di leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di nuyu Yunus Sow, fàttewuma ko benn yoon, mi ngi Géejawaay.
Lu net ya.
Père léegi minuit jot na.
Waaye Idi maa ngi lay nuyu.
Père neexoon na de.
Mimi jot na, mais su ma kiiwee léegi 2 millions laay daaneel de vue, 2 millions laay daaneel de vue.
Neexoon na papa. Neexoon na, non neexoon na, mënoon nga ñëw rek ñu dem, neexoon na ba pare.
Di nuyu Mbay si la textile, Ramatulaay Njaay bu El Hadji Jibi Gueye ak Amina, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Neexoon na de. Ayca bul tas, continuer rek.
Waaw, surtout Sala Bigué Ngoone Yuga Fall Yaasin Kor Joor, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Amina bu El Hadji Jibi Gueye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Sa maam Omar Ndiaye gelawaar bi nga xam ne moom moo dëkk diggante Boqal ak Gaaya, ndax dégg naa leen léegi ngeen waxtaan ci ndombo, ay tur la Ma nga Waalo.
Sa question.
Ay bokkal, ay gaaya, ay séer, ay
Non, dama ne.
Njungu, ndel,
jàmminaar, ay bokki neddo, ay foos,
ay mulomp.
Gidda
ay njaayeen.
Waaw, ñan ñoo tuddee dëkk yooyu tur yooyu?
Dégg nga? Ay njaxaay, ay tur la.
Waaw, ñan ñoo leen ko tuddee?
Ay saaralaama, ay mbibb, ay nayre aan.
Waaw, defal ndànk, ñan ñoo leen ko tuddee? Waa, tur yooyu naka lañ def ba am ko?
Mais doonuy jël dara daakante comme ni mu tuddee Waalo, la définition du mot Waalo.
C'est quoi, papa?
Non, moom lañ la laaj ne la dëkk yi ñu tuddee.
La définition, d'accord, l'ensemble, moi je vous parle de La définition du mot Waalo.
Non, dama la laaj, père. Père, lu tax ñu jël dëkk yi?
Waalo, comme son nom l'indique, Waalo ndox ma day wal wali parce que y a tellement de fleuves, y a tellement de rivières, dafa bari ay cours d'eau, ndox mi nag di walwali. Di ñëw
Tontu waaw, d'accord.
Donc tur bu nekk dafa am historique.
Ndox may walwali.
Looloo tax ñu tuddee ko Waalo.
Waaw.
Waaw.
Ndox may walwali.
Léegi Pout, lan moo tax ñu tuddee ko Pout?
Waaw, ah.
Pout, lan moo tax ñu tuddee ko Pout?
Pout ba kooku sama maam moo ko moom.
Maam ban?
Malicoumba Diagne.
Histoire.
Mu sant Pout.
Moo tax ñu naan Puuti Malicoumba Diagne. En keroog lat sukaa bi ba mu ne bëxër ñett ñëw dugg kees. Kees ab séeréer la woon bu tudd kees, jabar ji tudd jànxin. Mu xeex ak moom, mooy bàmmeel boobu ngay gis bala ngay dugg kees noonu.